Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Salaamaaleykum mbokk internet yu ñuy bàyyi xel saa su ne fii ci Feeling Dakar TV. Amati nañ mbégte nag ñëw teew fii ngir andi leen seen émission bi di Nopp Dalotina. Nopp Dalotina nag émission fait divers la boo xamante ni li ko tax a jóg rek moom moo di dab seen bànneex, xool li nga xamante ni moom moo di ay problème yoo xamante ni yéen a ngi koy dund, ngeen ñëw exposé ñu ko, ñu den di ñu jàppale leen ci ba nga xamante ne ni di ngeen ci trouver li nga xamante ni moom moo di ay solution. Tey nag dañoo daal di am benn Nopp Dalotina boo xamante ne ni dafa daal di doy waar, doy waar goo xamante ne ni mu nekk benn xale bu góor boo xamante ni dafa daal di dëkk ak frère am ak jabaram. Xale bu góor bi nag dañ koy daal di déglu mu expliquer li nga xamante ni moom lay dund ci kër googule, ñu soog a ñëwaat fii.
Sama jabaru grand daal dafa naqadi deret trop, mënul def ak dara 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 ak sama yaay. Waaw, moom daal jiiñ na ko sax dëmm. Man sax dem sama jëmi bopp, benn problème moo am suñu diggante, mooy moom soxna soosu. Xam nga Yàlla dafa dogal moom mu topp ma rek, sama jabaru grand la, mais moom lim yéene waxuma ko, waaye xam naa bëgg-bëggal. Dafa may kwàcc ci biir kër gi. Su ma génnee fu mu jàkkaarloog man day def léeg-léeg day dox ba mu yàgg mu tas siram. Des fois nii da ngay gis ne su ma toog ni toggee ni si biir, su fekkee moom dafa nekk si waañ bi, ma yëg ne maa ngi si biir, moom dootul nangoo sos sax sol sax yére, day def yaramu nen. Et puis siram bi day toog jàkkaarloog man di ko tas di yërbu di dem na sax di ma carrément. Léeg-léeg day dugg si douche bi, bàyyi ba ma préparé pour sangu man, ah, mu njëkkante ak man dugg si douche bi, te su duggee du génn wala boog du ubbunt bi. Da man damay toog toog ba yaakaar na pare na, su ma duggee foofu fekk mu ngi toog. Ah waaw, yi imposé ma boppam daal, te man bëgguma def loolu ndax sama jabaru grand la. Waaw, sonal na ma lool, dem na sax topp nu ma topp ma. Léeg-léeg day tëdd néegam, simee ko ba set, woo ma ne ma kaay di am yu may sant daal, mais su ma ñëwee damay ñëw fekk mu tëddee noo xam ne loolu day xaw a doy waar. Te ñun wax dëgg Yàlla ñun yarewu ñuy noonu, ndax man wax dëgg Yàlla sama grand bëgguma ko trahir, bëgguma ko war, ndax moom nekk fi day dem di liggéey di nekku foofu, day dem di ñëw. Waaw, man maa nekk kër ga ak sama yaay. Waaw, te moom ndaw si day am ak sama yaay yenn problème yu doy waar, te grand bi su ñëwee sax du gëm, du su ko nettalee lu ko mère bi wax du ko gëm, waaye lu soxna si wax mère bi moom da koy gëm. Waaw, ñun ay taalibe lañ, ay donga lañ, moo tax seene duñ ko say. Yàlla xam na ne léeg-léeg damay dem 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 ba bëgg a def lim ma wax, mais su ma xoolee xalaate sama diggante ak Yàlla ak li ma jàng, parce que du ma la nëbbu, jàng naa, jàng naa de wax dëgg Yàlla, xanaa dama àggalul fa ni ñi war a àgg. Waaw, ndax jàng boo demee ba jàng alxuraan ba mokkal ko, jàng téere yi ba Laxdari ba téere bu ñuy wax Cheikh Khalil, wax dëgg Yàlla kook dootoo jaay. Man yëg naa ne li ma jàngale, xam nga nit day mat fas sax dafa am frein, mooy laxab bi mooy frein bi. Oto sax da soo koy toog yore amuloo frein dalay rey.
Xale bu góor boobu nag lañ doon déglu noonu, mu ngi noonu expliqué na li nga xamante ni moom lay dund ci biir kër gi. Mu nekk loo xamante ni dafa doy di doy waar, mu nekk loo xamante ni dafa daal di doy waar torop, ndax moom nee na jabaru grandwam bi xam na ni que waxu ko li mu bëgg, waaye moom xam na bu baax li mu bëgg. Ndax nag képp koo xamante ni nii bu ngeen weetee muy tas ay sërëm wala muy def yaramu neen sa kanam ak di la provoquer, kon kooku xam nga bu baax li mu bëgg soo defulee. Mu nekk nag loo xamante ni nii ku jigéen ki dañoo xamul ndax dafa dof wala lan moo ko dal, ba nga xamante ni muy jéem a charmer rakku jëkkëram joojule, muy jéem a charmer rakku jëkkëram joojule bay bëgg sekk ak moom dara. Waa ji nag moom daw na ba sonn, ndax dina mën a continuer di daw am déet? Waaye soxna soosu tamit est-ce que warul changer comportement wam, wala bu fekkee tamit bëggul ki muy sëyal, est-ce que tamit du xool beneen alternative moo gën muy sëy Ak frère am bëgg dellu tamit bëgg sekkaat leneen ak beneen frère am, mu nekk loo xamante ni tamit dafa daal di ñaaw trop ci gis-gis. Mbokk internet yi, lii lañ leen andiloon ci seen émission Nopp Dalooti na. Ñu leen di jaajëfal bu baax ci teewlu bi ak déglu bi. Ñu leen di jox dig daje beneen yoon ci beneen numéro Nopp Dalooti na fii ci Feeling Dakar TV. Ñu ngi xaar nag li nga xamante ni moo di seeni ay commentaires. Bu leen fàtte tamit abonné ci chaîne bi di Feeling Dakar TV, bës ci cloche de notification yi, comme ça vidéo buñ mënti dugal rek ngeen mën cee jot. Jërë ngeen jëf.
Del déglu, del xool